Alerte urgence. Jamono ji ñu naan 23 personnes bàyyi nañ leen ci mbiri borom ñaari tur bi di Pape Cheikh Diallo yi. Jamono jooju sax la ñu ne Ndiaga Seck téléphone am ba ma ngay wax. Test yi positif na, waaye Ndiaga Seck itam téléphone am nee nañu buñ ko toppee danañu arrêté kilifa yu mag ci réew mi. Lu ci nar a xew tey lay leer. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Lu tollook weer a ngi nii mëne su ko teg bët, mëne su ko teg gët, mëne su ko dékk micro. Laata màggal, 3 semaines avant ba une semaine sax daanaka après màggal lay doog a génnaat. Ci lu mu nekkoon njëriñu Sénégal la, waaye lam ca jëlee ay surprise la ki mbir yoo xamante ni révélation la. Dana feeñ ci biir émission bi, ndax mbiri Ousmane ak Jomaay danañ ci waxtaan, waaye danañ waxtaan ci Macky Sall. Lu nar a xew ci Macky Sall, ah sëñ bi fa mu duggoon ak lam doon lijjanti, am na luñ ko ca wax ak luñ ko ci wax, lum ca gis ak lum ca teg bët ak lum fekke, faw mu leeralal ñu ci doxalinu réew mi. Dañ koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, le jeune mara, le marabout de la jeunesse. Ahmed Khalifa Niass, borom résultat, waaye nee naa ko yaay borom solution. Mu nuy mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh, bismillah, nuyu nañ la.
Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala zulumata wa nuura summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladi qad awxada nuura alhuda fi qalbi kulli man hada. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'alhu xiwajan.
Ndeysaan.
Lamine.
Labbayka.
Maa ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Allô Sénégal. Moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew.
Waaw.
Falila alhamdu, man Ahmed Khalifa Niass maa ngi la fay fekk di la ñaanal jaamee, di sàkku nga ñaanal ma Yàlla. Nuyoo bi nag ñu koy jiital ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ci.
Waaw.
Moo xam ki ci law na ñeseen di suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass, ka ca Touba di suñu maam Cheikh Sëñ Muntaxa Mouhamadou Bachir.
Ndeysaan.
Fa tabaarakallaahu ki sa Tiwaawan.
Ndeysaan.
Sëñ Babacar Sy Mansour. Fa tabaarakallaahu ki ci Laayin, ki ci Njaasaan. Fa tabaarakallaahu ka ca Daaru Salaam, mboolem kilifa diine rek.
Alhamdulillah.
Man Ahmed Khalifa maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal nga yàgg fi loo tànd biir.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi.
Kilifa aada yi nag.
Waaw.
Ñi jël seenam nuyoo teg ko ci loxo président bi Yàlla teg fi. Ñu nangul ko ko lool.
Son excellence.
Son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla. Fi mu bëgg a yóbbu réew mi ak li mu bëgg a liggéey, Yàlla defal ko ko fa tabaaraka.
Amiin
Parce que boo bokkee ci gaal wala dugg ci gaal.
Waaw.
Bul ñaan sa ëmb ba mucc.
Mucc.
Mais ñaanal gaal ga yëpp mucc. Ñu ngi ñaan Yàlla mooy ko kattan gu mën a liggéeyee, incha Allah.
Amiin yaa rabbal Jërëjëf Niass Koumba Abdallah, borom résultat yi, borom solution yi. Waaye dafa am mbir moo xamante ni faw ñu laaj la ko. 3 semaines avant màggal gi nga lankoon bañ a génn, bañ a wax ak askanu Sénégal. La ko jiitu nga defoon ay révélation ba pare fatu. Ca fatu go nga génn am loo ñu génne waale. Mu di xibaar, mu di baax baax, waaye mu di mbir yoo xamante ni xewoon na sa ginnaaw, waaye tey am na looñ ci war a baaxee tey ci génn gi nga génn tey, Ahmed.
Waaw Lamine.
La bayka.
Ah, xam nga ñun ay kilifa diine lañ. Bokk ci famille boo xam ne fa tabaarakallaahu famille bu baax lañ, famille bu tedd lañ.
Waaw.
Bañ a fa Yàlla boole itam tooguñ ne yàcc na yasar. Mooy suñu wayjur jàngaloo nañu.
Waaw.
Jàng nañ.
Waaw.
Duñ wax ne xam nañ lépp.
Waaw.
Waaye xam nañ fi ñuy teg suñu banque bu baax ci wàllu zahir ak ci baatin. Mooy man dama tànn di waxee sama nafsu bakkan.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Da nga ñëw ma ne la réew mii dañoo nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ciy duggaat. Ci nan mooy fan yi ñëpp xam nañ ne màggalu Tuubaa dafa paase.
Waaw.
Mu am ñoo xam ne dañ doon màggali, Yàlla jël seen bakkan ci tali bi.
Waaw.
Ñi ñaanal seeni mbokk ak seeni sëriñ yëpp. Ñooñu Yàlla may leen xolu muñ, waaye tamit Yàlla ñi ci gaañu Yàlla xare leen aljana. Muy màggal goo xam ne fa tabaarakallaahu àdduna bi yëpp ko doon màggal.
Waaw.
Muy sant Yàlla.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa lim oote mooy ñëw leen sant la ma Yàlla.
Waaw.
Te maqaama yëpp, amul maqaama bu ci gën a ëpp doole sant Yàlla.
Bu ko ci gën.
Te Yàlla moom na boo koy sant rek mu lay dolle.
Waaw.
Moo tax saa su nekk nag sant gi dafay yokk di dolle ko.
Ndeysaan.
Kon ñi ngi ñaanal Yàlla yoon wi, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Képp ku ci Yàlla jël sa bakkan bi, Yàlla yërëm la.
22.
Mais Lamine.
La bayka.
Tali bi dafa soxla loo xam ne ci wàllu deret ci ay lim. Li may wax na du loo xam ne dama koy toog di koy wax. Lu ma xam la, lu ma sama kurus wan la. Géej gii am na lum soxla ci wàllu bakkan.
Maara day taali.
Léegi nag Lamine, ñaar yooyu nag Dafay nekk mbir yoo xam ne kenn mënu cee dimbale askan wi lu dul ñi ŋànk réew mi, Yàlla jox leen teraanga.
Waaw. Ndeysaan. Ci nuñ mën a dimbalee askan wi ci loolu?
Taxaw.
Waaw.
Xool lam laaj ci wàllu réew. Xam nga réew dañ koy saraxel.
Saraxal réew.
Lamine, am na tali yoo xam ne dañuy faat rek. Diggante tali, diggante yoo xam ne amul kenn ku fay jaar sa xel dal.
Waaw.
Te loola nag fekk loola dafa am lu fa nekk loo xam ne mooy gàllankoor oto yi, mooy gàllankoor doomu aadama.
Am na ci réew mi de.
Lamine.
La béy.
Loolu li ñu ci mën a dimbale mooy ñi nga xam ne jiite nañ réew mi, Yàlla teg leen fi.
Waaw.
Ñoo mën a génne ay moyen, xool kilifa yi, xool ñaankatu Yàlla yi mënta xam.
Waaw.
Ñi dimbale leen ci loolu.
Waaw.
Waaye bu dul loolu, réew mi ay, Lamine, ay jéye dama koo gis ci sama xalwa gi. Ay jafe-jafe yu tar sax yoo xam ne.
Muy ci géej gi, muy ci tali bi.
Muy ci géej gi, muy ci tali bi, ñaar yëpp.
Oh, te faaw ñu taxaw ci ay sarax.
Faaw ñi taxaw ci njaboot gi, kilifa yi, ñi nga xam ne bu dee kilifa diine yi nag, kilifa aada yi mënuñ cee taxaw, parce que ñoom dama gis ne ñu ci bari seen intérêt personnel rek lañ jiital, waaye intérêt réew mi wala luy mucc réew mi ñu ci bari ñorul leen. Léegi comme demee na noonu nag, ñi nga xam ne ñoo jur seeni doom, ñoo moom seeni doom, nañ leen taxawu, nañ leen protéger.
Waaw. Ut ci ay ñaan ak
Ut ci ay ñaan, ut ci ay kaaraange. Buñ ko defee, incha Allah, bi hawlillahi wa quwwati, jafe-jafe yi feeñ te Yàlla wan ñu ko yépp, incha Allah yooyu jafe-jafe Yàlla dina ko fànq ba nga xam ne du yegg si.
Révélation yi dañ ci dikk après ndax néew na.
Waaye Waaye bu dul loolu moom dafay gën a yokk, dafay gën a garaaw garaaw.
Waaw. Gis nga ni ay mbir a ngi bëgg a ñëw. Bu weesoo lakk yi nga fi waxoon, bu weesoo itam accident yi. Géej gi itam. Maara day taali.
Géej gi tamit dama gis ci côté géej gi gàllankoor.
Wallah.
Moo tax nañ ci def attention bu baax a baax ci waxtu wi. Lamine, xam nga ne waxtu wi ñu passé Sénégal dafa tàng jër.
Waaw.
Waxuma la wa sax ci wàllu baatin, loolu moom bi dokkat yi ñoo koy xam, mais ci wàllu zahira dafa tàng.
Waaw, tàngoon na de.
Mooy jaww ji dafa tàng.
Dëkk bi dëgër, kenn yorul.
Jeex na.
D'accord na.
Jeex na. Loolu nag dafa am signe yoo xam ne moom lay wane. Waaw, kon yal na Yàlla def jàmm.
Mais néew na nga dugg xalwa wala nga fatu, tëju te génnoo ak ay révélation, te dañ ci dikk ci biir émission bi. Mais bari na itam loo xamante ni balaa xew nga ñu ciy alerter te doo dugg xalwa, doo taju. Li la koy may mooy suuf si nga jàkkaarloo di ci wax lu dul dañ. Ñu ni connexion bi dox sa digganteeg suuf si, foo jëm mu topp la, foo dem yóbbaale ko ba di ci wax nit ñi. Am ñoo xamante ni nee nañ bu dul suuf si sax da ngay toog di gisaane. Sa digganteeg ramlu ba tey Sénégal, buñ nee ramlu ku ko dàq ci réew mi, boo ko tapee ci internet sax dañ naan la Ahmed Khalifa Niass borom résultat yi.
Waa Lamine.
La bay.
Xam nga ñaan Yàlla moom mënoo ko wax te waxoo seet. Te man nee naa chaque jour dama ne damay seet ñeenti seet wala ñetti seet yoo xam ne amul bu ci gën a wér moromam.
Te yëpp a wér.
Li indi borom résultat yi ci seet la jaaree.
Waaw.
Parce que seet boo ko mënu doo mën a faj aajo bañ ba ki ngay ñaanal ñëw ci yow ak jafe-jafe nga fajal ko mu ne ah ndeke yow yaay borom résultat yi.
Seetay buntu ba.
Seet moom mooy buntu ba ala kulli xaal. Man nag nu nekk dama koy seetee. Lii ma tiim nii ci almoram ligi fii.
Waaw.
Mën naa cee tomb wax ci doomu aadama, wax ci réew mi loo xam ne kenn du ko dindi. Parce que bu ñu fàtte ne ñi may topp nga xam ne sama waxtaan bu nekk dañ koy topp.
Waaw.
Ñooñu xam nañ ne lépp lu ma wax rek bu dee lu war a ñëw la loola day yegg si.
Waaw.
Bu dee solution amu ci. Bu dee loo xam ne dama ko wax ci doomu aadama loolu itam lu ñuy gis la.
Waaw.
Bu dee lu ma wax ci réew mi la lu yegg si la.
Waaw.
Léegi loolu nag li ma may ndëgër laay gi may ma sañ-sañ bi ci seet lañ ci seet la.
Dëgg la.
Seet ngay xam nit ki jafe-jafeem lu ko waral. Seet ngay xam kuy lijjanti këyit lan moo bloqué ay këyitam. Seet ngay xam jigéen ci taxaw bañ a am doom lan moo ko tee ba mënta am doom. Seet ngay xam ki nga xam ne wërsëgam dafa bloqué lan moo ko bloqué.
Waaw.
Lamine, seet ngay xam góor gi nga xam ne dafay nekk ak jabaram néew kàttan. Lan moo dogal néew kàttan googu ci moom. Seet moo lay dimbale wan leen góor gi nga xam ne wala xale bi nga xam ne wala mag mi nga xam ne dafay mballu di foyee boppam, lan moo tax muy def loolu, waaye lan lay mën a def ba bàyyi ko.
Kon ci seet mën nga caa jaaree faj sax ki nga xamante day fooye boppam, maanaam xale yi li ñuy wax mballu, mën nga ko jaaree ci seet faj ko.
Seet moom ci rek moom rek nga mën a jaar. Fajal nit ki jàngoro mu jeex ci moom takk ak luy mën di jàngoro.
Sekki ko ni dëj.
Sekki ko ba mu set wecc ni dëgg.
Waaw.
Ki nga xam ne dafa bëgg dugg dugg ci coow lu rëy nga mu bëgg a tàqali ko coow ba kenn dootu ko wax, ci seet ngay mën a jaar xamal ko fan lay jaar ba coow loolu fay.
Ki nga xam ne dafay xëccoo, moo xam suuf la, moo xam lu mu mën di doon.
Waaw.
Moom itam ci seet képp nga mën a jaar wax ko fan lay jaar ba hatta ki nga xam ne dafa nekk ci mbiru yoon, yëg wàcc, yëg wàcc, ci seet rek nga mën a jaar wan ko fan lay jaar ak nan yan tegtal lay def ak yan pexe lay def, yan war wàllu ñaan lay def ba Yàlla tàqali ko loolu.
Allahu akbar.
Kon daal mboolem soxla bu am ci àdduna, Yàlla da koy faj, te fu mu koy jaarale mooy ci seet ak sarax.
Waaw. Waaw. Macha Allah.
Seet moom heure boo ko defee, sarax dana génn. Sarax heure boo ko defee, aajo ba dana faju. Aajo boobu nag pour mu faju, lan moo koy dëgëral? Mooy bu dee ku nga xam ne war nga koo téyel kurus, nga téyel ko kurus. Bu dee ki nga xam ne war nga koo jox cangat, nga jox ko cangat. Loolu yëpp nag seet moo la ciy dimbale.
Mais leneen loo xamante ni da nga koo cof léegi te bëgg naa ñu def ci teg ci baaraam, ndax ñi koy joytu dafa bari, waaye ña ngi ciy faj ak ñi ngi ciy def résultat. Ca suuf nga la ñuy wax, ndax kenn doo ko fajal kenn mu wax ko ci kaw. Muy wàllum mballu mi. Góor ñi nga xamante ni wala mag ñi nga xamante ni ña ngay fowee seeni bopp. Ñi ay at ña ngi koy jooy, ñi ay weer ña ngi koy jooy, sëñ bi.
Da ngay gis ñoo xam ne, Lamine, dañ lay woo.
Waaw.
Ah, Yàlla xam, da ngay xam ne ñii li ñuy def bëgguñ ko.
Waaw.
Tayuñ ko.
Te ñu ngi fowee seen bopp.
Te ñu ngi fayee seen bopp.
Oh.
Am na ñoo xam ne seen at day bari lool ñu koy def.
Allahu akbar.
Am na ñoo xam ne dañuy nekk ak seeni jabar di koy def.
Maara day taal.
Te mballu moom ñaar mooy tax doomu aadama di koy def.
Waaw.
Seytaane wala rab.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne nag seen naf sa bakkan dana leen yóbbu ñu koy def.
Waaw.
Mais li ci ëpp moom nga xam ne du sago.
Waaw.
Seytaane wala rab. Bu dee nag naf su bakkan la moom, kooku moom naf su bakkanam képp la topp.
Waaw.
Du tere tim man am nañu pexe yuñ jaar wala am nañ fuñ mën a jaar ba nga xam ne dañ koy tàqaleeg moom, te pexe yooyu yëpp fii képp la ñu ci Alxuraan.
Ndeysaan.
Fii nee naa la lii mooy solution.
Moo gën a gaaw, gën a wóor.
Ki bëgg a mballu.
Waaw.
Ay waajuram xam ne day mballu. Ñi bëgg mu bàyyi ko, nañ déggante ak man ci yar ak teggin. Wala moom ci boppam, moom bi mballu di mballu bëgg koo bàyyi.
Waaw.
Na déggante man ci yar ak teggin. Incha Allah bu jaaree fa Yàlla tàqali ko moom.
Mu dañ ca moom.
Ba mu set wecc, Lamine.
Ay at sax bu dee da koy def. Am ñoo xam ne nañ ma 10 ans, ñi ne 15 ans.
Ah, na doon 20 ans. Dama ci am xam-xam bu leer boo xam ne mi ngi tukkal àdduna.
Waaw waaw.
Mi ngi dem fu nekk. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ba bitim réew di koy utal seeni mbokk, di koy utal seeni doom, di koy utal seeni wayjur, di koy utal seeni njaboot.
Ngir fawee seen bopp.
Am na ci ñoo xam ne dañ naan sama doom de dafay tëju rek, man daa bu ma gisee téléphone am ay film yu bona ci ne ay nangam ak nangam, fekk ci mballu képp la nekk.
Maara day taali.
Kon képp ku ko bëgg a bàyyi, bi xawlilaahi waxati boo déggante Yàlla jox ñu xam-xam boo xam ne bu ñu fa jaaree Yàlla tàqali la ak moom.
Ne nga bu bàkku wala boo ko mënoon a def, boo mënoon a bàkku wala bu bàkku daganoon ca la ngay gën a bàkku, donte ko xam-xam bu ne mën nga caa bàkku fëgg ca dënn, waaye wàllum jigéen ñi nga xamante ni dañoo taxaw, mënuñoo am doom, ah, boo ca doon bàkku de da nga ca bàkku, ndax def nga ci résultat yu ne.
Loolu bëri nañ ci résultat yëpp.
Jigéen gu mënta am doom.
Lamine.
La bayka.
Man damay def gàmmu wala conférence.
Waaw.
Nit ñëw na ma doom laa bëgg, ma ne ko indil ndox rek daf ci li may def.
Ci biir tànt bi nga taxaw.
Moo tax faaw nit ñi xàmme sëriñ si.
Dëgg la.
Ak soobismaan yi. Ak tappalekat yi.
Waaw waaw.
Man damay gàmmoo wala conférence ci samay taalibe wër ma.
Waaw.
Nit ñëw ne ma sëñ bi doom laa bëgg. Ma ne ko indil ndox jox ma. Ma def ci la may def, tafli ci jox ko, wax ko nam koy defee balaa mu fay ñëwaat déwén Yàlla jox ko.
Allahu akbar.
Miraaran bari na.
Waaw waaw.
Yenn saa yi ne nit woo ma ne ma sëñ bi kat man doom laa bëgg, mënta ñëw ci kër gi, jox ma turam, jox ma turu yaa ma xam lan moo boole ko wàllu biiram ba mënta am doom. Bi xawlilaay waxooti ña danañ xam fañ jaar ci biir seet ga, foofu la ñuy jaar a dimbale ko.
Kon da ngay kon dafa am loo xamante ni tey moom mooy bloqué jigéen pour mu mën a am doom.
Ba bari na, am na ci loo xam ne rab da koy def.
Waaw.
Am na ci loo xam ne fa tabaarakallaahu liggéey da koy def.
Njabar.
Ñaar yépp dafay dogal nit ki ba nga xam ni wàllu jur doomam du baax. Léegi loolu nag pour nga dimbale ko ci faaw nga seetal ko, xam ñaari parties yooyu ban moo ko ci bloqué. Bu dee ku am la masta am.
Waaw.
Ku am la, ku am benn.
Mësta
Man mënta amaat. Bu dee koo xam ne masta am, foofu rek nga mën a jaar dimbale ko ba biiram tijjee ko muy am doom normal incha Allah.
Mais
parce que sëy moom fekk doom amu ci, sëy ba dëgëragul.
Waaw. Mais itam seede yi dafay bari ci wàllum nopp. Borom kër yi ni bu seen kër melaatee ni nam meloon, da nga caa def sa loxo. Ñene buñ demee ba récupérer seeni borom kër, da nga caa def loxo. Lan nga am Ci wàllu nopp lu dëgër lu tax ku ne boo xëyee seedeel la la nga ko liggéeyal wala la nga jëflante ak moom ci wàllu nopp.
Lamine, buñ doon wax seede yi fii wala nit ñi di dugg di wax seede yi.
Waaw.
Fii la ñuy fanaan de.
Yàlla xam na ko.
Lamine.
Mais nopp da cee raw de.
Chaque jour ma dégg nit ne ma yaa ma booleeg nit sàng moo ma booleeg yow, fan nga jaar ak moom ci wàllu nopp.
Ndeysaan.
Chaque jour nit woo ma ne ma man kat nit sàngam nga noobaloon benn ndaw su mu doon bëgg, moo xam tubaab la, moo xam nit ku weex la. Nit ne ma ah ba nga ko defalee daal la ko topp wala lañ déggoo. Loolu moom dama koy dégg miraaran.
Waaw, diwoo ma booleeg yow.
Miraaran dama koy dégg.
Résultat rek.
Muy loolu na li koy may muy résultat.
Waaw.
Noob nee naa la rawxaanu nit ki la gu góor ak rawxaan gu jigéen. Ñaari rawxaan yooyu faaw nga xam leen, xam leen lu nekk la muy laaj. Boo ko xamee nag nga mën a dimbale ko nit ki ci wàllu nopp, xam noob bon moo gën ci moom nga def ko. Boo ko defee incha allah su résultat am. Na ci fere xaalis bu bari sama yoon nekku ci, na si jaar fu nekk sama yoon nekku ci, waaye bu jàkkaarloog man wala mu dégg ma téléphone bi xawlilaahi xoti, bu ma amee turam, am turu kam yi noblu, moo xam nit ku weex la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam ajam la, moo xam ku man di doon, bi xawlillaahi wa quwwati, bu ma jaara moom fa Yàlla tàggatal ko.
Mais dama gis sëriñ si mennum yow mooy xool at mi, adat ko, xool li at mi topp, li at mi jàpp, mu def ci ay cangat yoo xamante ni bu at mi weesoo kenn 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 dootu ko mën a amaat. Te waaye nag nga wàcce ko ba képp koo xamante ni sa soppe la te yor du kuré yu mel ni man mën koo jëfandikoo ngir seen raxas seen yaram ak ubbeeku.
Lamine.
La bayka.
Lii dama ne la mooy cangat bi nga xam ne dafay raxas yaram.
Gars yi nee nañ cangat gu baax dëgg boo ko yëngalee day fuur te ma ngay fuur.
Lii ci kër gi.
Waaw.
Xale yi nga xam ne ñoo koy yóbbu.
Waaw.
Ñooñu rek doy nañ ma ci seede. Mooy leen mooy jamono ji mënuma cee defar lu doy.
Sénégal da ko tàmbalee xam na.
Lii nee naa la dafay raxas cat ci jëmmi doomu aadama. Dafay raxas rab buy yàqal doomu aadama.
Waaw.
Dafay raxas fa tabaarakallaahu tëju tëju ci doomu aadama. Hatta liggéey bi nga xam ne nekk na ci yow nga koy doxaale, lii boo ko laalee dafay set wecc ci sa yaram.
La ilaha illallah. Tëju tëju.
Tëju tëju lu mën di doon, umu umal mënatoo am dara, say mbir bloqué. Bi xawlillaahi waxati, lii buñ la ko joxee say mbir day taqali ko, jafe-jafe yooyu ngay taqali ko ak.
Mais sëñ bi, am na ñoo xam dañuy xëy di kaas rek, nee nañ sax dañoo dem ba tooñ wàllu yu. Est-ce que tooñuñu wàllu yu? Lu leen dal luñ jug di jug ci
ay déedéet, tëju tëju la rek. Parce que nit ki moom am na fu muy toll ci tëju tëju.
Waaw.
Mën na giiñ boppam lu nekk wala mën na jàpp ne lu nekk, fekk jafe-jafe moo nekk ci moom.
Te butéel bii mën na ci dara.
Diw. Lii dafay tàqale rawxaan bu lay yàqal. Fa tabaarakallaa, lii dafay raxas liggéey. Te yooyu nag bu setee ci nit ki rek, nit ki wërsëgam day ñëw. Parce que nee naa la amul nit ku ñàkk wërsëg. Allahu latifu bi abadi yarsuqu man yasha. Lépp lu Yàlla bind muy teraanga rek pour doomu aadama yi la.
Waaw.
Yàlla do lépp lu mu bind. Borom bakkan yi bëri na lool. Waaye doomu aadama la ci gën a fonk.
Yàlla xam na ko.
Bañ na ko ba ne wala xadd karam naa bani aadama. Kon li ci des na mooy fonk suñ bopp, fonk suñ jëmm.
Waaw.
Jéem a di xool lu ñuy avancé ko.
Wallahi.
Lamine, lii boo ko amee ba pare da ngay am bii.
Gaam la.
Bii lañ liggéeyee 99 Isa Waaqia. Moo jàpp aaya Waaqia. Ah, Waaqia tey boo ko tijjoon ci saar bi fii.
Waaw.
Tijji saaru Waaqia, di compter aaya yi, 99 la lay jox.
La ilaha illallah.
99 la lay jox.
Waaw.
Léegi bu la joxee 99, moom lañ liggéey ci ci cangat bi.
butéel
Boole ko ak benn turu Yàlla boo xam ne moom itam 99 lañ ko bind, boole ko lii. Lii heure bu lii sa boo raxasee sa jëmm ji ci biteel bi ba pare, Dañ lay jox bii nag, bii mooy ñëw ubbi.
set wecc. Bu jëmm ja setee nag loo ca def, macha Allah.
Mu dox incha Allah.
Mais faw ñu ñëw nag ci 23 borom ñaari tur yi nga xamante ni sëñ bi ci dossier Pape Cheikh Diallo bi libéré nañ leen niki démb. Te mu doonoon loo xamante ni laataa ngaa tëju, junjoon nga ñu ko, wax nga ñu li ni mel.
Dossier bi moom dossier bu doy waar la.
Mbiri borom ñaari tur.
Wax naa ko fi miraaram. Ma ne la dana toll foo xam ne dañ naan day mel ni kaña kaña rek, ku yor rëbbu kaña rek.
Waaw.
Benn kaña gay génn daal lañ naan kaña gaa ngi. Waaye yeneen yëpp dañ naan mu ngoog.
Waaw.
Mooy la mooy dañu ci toll foo xam ne ñañ jàpp nañ, xam nga ñi ngi libéré ñoo xam ne enquête kat yi nee nañ, nuñ koy waxee, xool nañ leen mais gisaguñ ci lenn loo xam ne ñoom taqe nañ ci wala laale nañ ci.
Waaw.
Léegi nag ñañ jàpp ne ñoom la ba jàppoon leen.
Waaw.
Ñoom du ñoom, mais ñeneen ñi nga xam ne jàpp ne ñoom la, fekk ñoom la, te ay kilifa la ñu doon.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Gis nga bu taxatoon ak feebar bii ñuy wàllaate, Lamine.
Waaw.
Muy jàngoro ji di law.
Waaw.
Di law, di tasaaroo.
VIH bi.
Billaahi, ma ne ñañ tëj ci mbir. Kilifa yow du bul xool ku baax ba pare.
Waaw.
Mais da ngay xool koo xam ne mi ngi loo xam ne mi ngi def loo xam ne neexu ko. Wala mbonte goo xam ne bëggut ko. Wala mbonte goo xam ne gënalu ko.
Waaw.
Yow nga fexe defar ko, defar ko, defar ko. Suñu sëriñ Seydi Ahmada Tidiane noonu la daan def.
La ilaha.
Xool koo xam ne dañ naan màndikat la, def katu ñaawteef la, def katu nangam la. Nga ñëw defar ko. La maam Xalifa waxoon ca xawsul bariyati.
Waaw.
Ne kam laxzatil minhu lil arwaahi jaadibatin fii lam yi tarfinhi laa naylal karamaati. Ci lu matut fa xippi rek ñu defar la, jës bu la nga bokk ci gaay Yàlla yi.
La ilaha illallah.
Bokk ci ñi nga xam ne kaanu bi daairatil fadli azimi kama xat kaana cheikhuhumu xatmul maqaamaati. Lamine, am na foo xam ne bu ñu fa duggee rek mbiri day kii. Mais buñ xool ñu yàqu ba pare.
Waaw. Waaw.
Wala buñ xool ñu baax ba pare ñu gën leen a baaxal. Nañ xool ñi yàqu.
Waaw.
Ñoo xam ne la ñuy def.
Askan wi beddi nañ leen.
Askan wi beddi nañ leen. Askan waa ngi leen di daw ngir seen ak ñaawteef.
Muy borom ñaari tur yi.
Muy borom ñaari tur yi. Muy borom agresseurs yi. Muy ñuy tox, muy ñuy mandi. Lu man di doon bi Allah Yàlla xamal na ma secret boo xam ne fii laay jaar tàqali ko ak moom.
Ak lu waay bon bon bon.
Lu waay bon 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 baw bañ kay mbamti mbamtee bi xawlillaahi wa quwwati.
Bu bëggee bàyyi rek.
Bu bëggee bàyyi rek tàqali ko ak moom.
Waaw.
Boo ma déggee wala say mbokk dégg ma, da nga tàqali ak moom.
La ilaha illallah. Ci tox ba xàmmeetul ndeyjoor ak càmmoñ. Ki dox ba xàmmeetul li baax ak li bon.
Waa Lamine, xam nga buñ ne
maanaam ki naan borom ñaari tur yi la ba muy dox bay la damm làmmiñ ak di xeesal.
Wallaahi, ñaawteef, mboolem ñaawteef booy def ci àdduna, mboolem ñaawteef booy def bëgg koo bàyyi.
Waaw.
Say mbokk buñ déggante ak man wala yow ndey mbi ligi boo déggante ak man da nga ko bàyyi. Borom ñaari tur yi nag fi mu jëm ci ay kilifa baaxul de.
Mais téléphone Ndiaga Seck bi, est-ce que duñ ko téye kon?
Ah, baaxul de, wax naa ko fi de, wax naa ko fi miraaran, ñoo xam ne ñi may topp chaque jour rek.
Waaw.
Yàgg nañ dégg ma koy wax. Nee naa la lii fi mu jëm ci ay kilifa yu ñu war a teg loxo, ñoo xam ne bu ñu leen tegee loxo moom, bu ñu leen tegee loxo moom, réew mi dafay kalaate.
Ci mbiri borom ñaari tur yi.
Yàggatul, nañ toog tuuti rek. Nañ toog tuuti. Mbir mii dana jëm foo xam ne loxo dana dab gémmiñ, Lamine.
Waaw. Allahu akbar.
Ci ay autorité.
Waaw.
Ci ay boromi tur. Ci ñoo xam ne nit ñi dañ leen a jublu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ah, yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mais sa fatu gi dafa am loo ñu ci génnaaleel. Am loo ñu wax ci Macky Sall. Caméra yi tàkkaat na. Lan ñu waxoon ca Macky Sall ca ñëwam gu njëkk ga? Mel na ni am na loo gisaat itam.
Maa toogoon fii ba Macky waree ñëw ci réew mi ne la.
Lu yàggul dara la woon.
Lamine, Macky dana ñëw ci réew mi.
Waaw.
Mais heure bu ñëwee moom ci boppam, dana am lu ko bett lool ci ni koy Sénégalais yi accueillir ak ni ñi mbamba topp ko.
Waaw.
Loolu am na, ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Macky Sall moom ñëwoon fi demaat.
Waaw.
Damaa gisaat mu ñëwaat ci réew mi.
Mu tegaat tànkam ci réew
Mu tegaat tànkam ci réew mi. Te heure bu ko fi tegee.
Waaw.
Am na autorité yu mag yu ne ci réew mi fii.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu jiite réew mi.
Waaw.
Jafe-jafe am seeni diggante. Ñooñu ci ñëw bi ñëw Macky Sall ñëwaat.
Waaw.
Ci lay seen diggante neexaate. Loolu nag maa ko wax.
Da nga gis ñoo xamante ni neexoowuñ jamono ji.
Ñoo xam ne neexoowuñ.
Te ma koy tax bu ñëwaatee.
Ñi ngi sànnante xeer, kenn ku ne nga ngi wax. Ñëw bii Macky Sall ñëwaat ci lay Yàlla boolewaate seeni mbir.
La ilaha illallah. Ah, loolu doy na waar.
Waaw.
Ci ñëw Macky Sall gi.
Ci lay Yàlla boolewaatee seeni mbir.
Macky lu koy indiwaat ci Sénégal? Ak bu fi dikkee lu mu fiy fekk ak lu mu fiy jëlee?
Waa, jàmm ak salaam rek. Macky moom xam nga ne waxtu wi fépp fu mu jëm wala lépp lu mu laal, loola Yàlla da ciy def jàmm ak salaam, bardan wa salaam. Macky Sall jamono yi muy ñànk, jamono yi kay Sénégalais yi du mooyu.
Waaw.
Boobu dafa amoon jafe-jafe ak rawxaanam, wax naa la ko fi.
Waaw.
Ne la doomu aadama moom rawxaan rek moo koy conditionné.
Waaw, dëgg la de.
Am na waxtu yoo xam ne sa rawaan dafay laaj mbir, defoo ko wala xamoo ko, jafe-jafe ñëw.
Dëgg la.
Mais sa rawaan moom fekk yaa ngi xam lim laaj, xam lim bëgg nga koy def, jafe-jafe moom pare nga ci.
Waaw.
La ko rëccoon nag, loolu la téewaat.
Macha Allah. Kon lu ñuy tàggatoo nag, sëñ bi, tey?
Waa, tàggatoo bi mooy ñu jublu gàmmu.
Waaw. Ndeysaan.
Gàmm buñ ko waxee mooy guddig yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Guddi gu mag.
Lamin, yonent bi nga xam ne bu taxutoon moom dara du am.
Wallahi.
Yàllaa ko xool ne ko xalaxtuka li ajli wa xalaxtul xalqa li ajlika. Yow moom yonent bi dama laa bind ngir man Yàlla.
Waaw.
Mais lépp lu ma amal nag yow yaa tax ma amal ko. Ca la maam Xalifa mi nga xam ne moo ñu xamal yonent Yàlla Muhammad, jël xalimbaam ne lawlaahu maa kaana min jinnin wala basharin wala jinaanin wala naarin li ahwaan.
Ndeysaan. Ay waay, bu dul woon ak moom waay.
Ah, bu doo demoon dana lambay dana ñaaw de.
Dana ñaaw de.
Lamin, keroog yowmal xiyaam,
La bayka. La ilaha illallah.
ñëpp mbambu, kenn ku ci nekk jëm ca ka nga yaakaar.
Waaw waaw.
Koo dem rek mu ne la nafsi nafsi, man sama bopp doy na ma. Ah, waaye keroog borom sa turandoor la ñu mooy de, mooy réglé, mooy réglé Mooy yaakaari jaami de.
Yaakaari jaami de. La ilaha illallah.
Kon guddi yii lépp lu ci waay amul ci yow la.
Waaw, promotion.
Na salaatul fatiha yi bari.
Ndeysaan.
Na turu Yàlla yi bari. Nañ ko màggal comme ni ñu ko suñ mag ñu baax ñi jàngalee. Jàngale ko, jàngale ñu ko ci seen téere yi.
Waaw.
Nga xam ne ñoom ñoo tax ñu xam yonent bi. Ñun fekkewuñ jamono yonent bi. Fekkewuñ ko ko fekkee. Waaye fii may wax ak yow, jàng nañ ci téere mag ñi loo xam ne dafay mel ni ñun dañoo fekkee jamono yonent bi.
Jahran.
Jàng nañ ci téere maam Khalifa, mu ne lawlaa, mu ne anta lawlaa kalam yakun kulla kawnin wala ma zala an sawi shiqaaw. Jàng ci téere Sidi Hadji Malick Sy bu mu tagg yonent bi ci xilaasu zahab. Am na fu mu naan faxtaratil ardu wal ashjaau qad amalat fa summiyal aamu aamal fathi wa rasal.
Oh.
Loolu mi ngi wax ci keroog bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad gane si na àdduna. Mag ñëpp.
Oh.
Hani an li Ibrahima laaxal hilaaluhu, suñ maam Baye Niass. Mag ñëpp, kenn ku suñ maam si Ahmadou Khadim. Kenn ku ci nekk rek.
Bind nga.
Yow da ngaa jëloon sa àdduna yëpp jagleel ko yonent bi. Parce que nag li tax mooy ñoom dañoo jàngoon alquran, mais dañoo déggoon alquran. Yàlla moo ne ñoon laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kaana yarjullah. Mu ne roy leen yonent bi. Beneen bi mu ne képp ku bëgg man Yàlla ma bëgg la, bëggal ma yonent Yàlla Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ne maam Khalifa Niass ne foofu la ñuy tëjee ne yonent bi bu sax Yàlla sax mënoo cee dem te jaaroo ci yonent bi.
Mënta ne, déedéet.
Ne anta baabul ilahi antal muraja anta min adwail qulubi shifa. Lamin, dañuy rakkaaju nag.
Laa ilaaha illallah, rakkaaju daa jot nag. Rakkaaju daa jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu rakkaaju jotee mooy weeru gàmm gu teru na. Weeru gàmm gi bu teroo xol yëpp ay féex. Lu waaye def sa morom baal nañu ko ba gàmm gi jàll. Ku ñuy reel bol nag ñu fay. Gàmm gi teru na, waaye diggante màggal ak gàmm tekki la xasaay xaju ci. Baay Faal yi nañ delluwaat ca waar wa. Baay Faaluk sang bi nag ñoo tax may wax. Jaajëfal nañ sëriñ bi. Soppe ak xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.